Daara Al Himma ngeen gis loolu, dinaa dégg ngeen laajte ñaata MQ-9 moom la waa Yaman daaneel. Taarix baa ngi noonu, affaire bi moom mi ngi noonu rek bu soobee Yàlla. Ñeenti avion yi da ci li ma sa yàlla lépp, ñeenti avion yi ci bi nga xamee ne Amérique ak Arabie Saoudite seen coalition ba def ci Yaman moo ñu ko waddaloon. Kon yaa ngi gis ba ci booba la ñeent rek lañu waddaloon booba. Kon léegi xam dañuy xam yokkaat na seen doole ba tax te booba 5 at la, 5 at xeex nañ ko. Ci li misaal mu percé bi nga xam ni ñi Yaman mi ngi ko def laay bëgg jàngale foofu, ñu bàyyi ci xel baax. Waaw, xam nga 11 la ñu wax, li ñu wax sax 15 la ñu wax ne ci MQ-9 la moom la ñu waddal. Ñu wane ne coalition bi Arabie Saoudite ko def, ana ko Imaaraat, Amérique di leen jàppale, ñu xeex 5 at ak Yaman, mënuluñ ko dara. Yaman booba kon damay doolum néew na, te ginnaaw bi Iran jàppale ci la mën dara, te booba ñeenti MQ-9 la waddal. Waaw, waaye léegi xool bi tàmbalee jàppale bande Gaza léegi ci nga xam mi ngi waaj a at nii 11 waddal na ko yoo xam ci xeex bii rek la am, ci la am 11. Kon mi tegtale mooy mi ngi gën a percé bu baax a baax, double na li mënoon. Waaw, 11 la defoon ci benn at, 5 at yëpp ñeent la waddal. Kon ñu bàyyi fi xel ne kon mu xaawam bi mi ngi def lu am solo, ñi jàkkaarloo moom xam nañ loolu. Bu ci ne tamit MQ-9 bu ñu waddal bu ne fañ ko waddalee ak bis bañ ko waddalee lépp mi ngi noonu, ngeen gis ko. Waaw, gis nga ko 2023 beeg 2017 wala tàmbali woon. Waaw, le premier novembre, le premier octobre sax la woon 2017. Le premier octobre mooy bi njëkk, le premier octobre gis nga ko, le 10, le 10, le premier 10 2017. Gis nga bi ci toppaat le 6 juin yaakaar 2019 nga topp ko noonu, bi desaat le 20 juillet 2019, muy ñett yi. Bi toppaat le 23 mars 2021. Kon ñeent yooyu mooy tegtal la ba ñu nekkee ci xeex bee ak coalition bee la, c'est 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, lépp ñu ngi koy xeex ak coalition Arabie Saoudite. Waaw, te gisoo loolu lépp ñeent lañ mën a waddal. Waaw, léegi nag seetlu leen nag 11 yi des. Waaw, léegi loolu jàngat boobu ñoom américain xam nañ ko, Arabie Saoudite xam nañ ko. Arabie Saoudite moom nee na ma jamono Yaman moom yow mën a yow mënuñu ñàkk nekk neexoo nañ suñ ko dina raaj jàmm. Bi Amérique bi mer Rouge bi door day départ la waxoon day am ab coalition boo xam da ko bëgg sos, boo xam 11 réew ba 13 réew la sax, waaye dafa am ñaari réew arab yoo xam dañu bokk nañ waaye duñu wax seen tur. Waaye loola ab coalition la boo xam ne taxaalufun wulida mayitan, ab coalition boo daa judd dee, daa judd daa dee, waaw, taxaalufun wulida mayitan, waaw, dafa judd daa dee. Te coalition bu ba tey existe wul. Te Amérique moom loolu bëggoon, dafa bëggoon mooy xeex bi muy xeex ànd ci ñu taxal ñeneen. Ah, Arabie Saoudite moom ku muy caa bokk, Égypte du ci bokk, Jordan du ci bokk. Ndax li ko waral mooy dañoo gis benn intérêt. Arabie Saoudite wane ne kii, Amérique wane ne mer Rouge bi kat ni ko Yaman def nii pour day bloqué économie mondiale bi. Kon nag léegi dañoo war a taxaw jàkkaarloo moom. Ah, gars yi tam nañu yow ne ko ñun di def loolu, ndax li ko war a mooy Yaman nee na moom amut ak mondial bi, addina bi benn problème, Israël am problème. Xam nga loolu point stratégie boobu lu am solo la. Booba coalition bi faatu, Yaman daan ne moom koo mën a jaar baax na, koo mën a doon rek rombal foofu jàll. Waaye ku jógee Israël wala nga jëm fa, man ma def la, ma def sa wajur wu jigéen lu bon a bon a bon. Waaw, ma def sa wajur jigéen lu bon a bon. Waaw, loolu la Yaman wax. Waaw, léegi nag ba mu defee noonu nag, kon coalition bi yàqu na. Ñu dem ba ci yàgg Yaman yokkaat ci xar mi kawar. Waaw, wane ne léegi waxatuma ci Israël rek, waaye képp comme ànd nga Amérique wala Angleterre ci ñooñu noonu rek, yaa ngi dégg, waxutuma loolu, waxutuma Israël yëpp, waaye bépp bato boo xam ne nii jaarate nga fa rek, dama laaj man ba xam man maa lay wax nga jàll wala déet, ak koo mën a doon nag. Ah, sëñ bi, loolu mooy turhibuuna bihi aduwwallahi wa a'iddu lahum mastata'tum, mi ngi noonu, wa a'iddu lahum mastata'tum, alxuraan la li si di wax, dama koy dëggal. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Waaw, hypersonique ngiw, balistique, nucléaire, atomique, ak xumbala nawawiya, xumbala zarriya, yëpp nga wut ko. Léegi nag booba Yaman waxutul naan kii ak kii, ku fi mën a jaar nee ma tàllal ma loxo, nee ma ah bàyyi bàyyi, wala lu ko may dama def loolu si waajur jigéen lu bon a bon, ñëpp di ko def, koo defut mu def loolu bon a bon. Loolu doon lam solo. Léegi ñu départ ci loolu, 2023 bi ñëw, le 8 novembre la njëkk a wàcc benn MQ-9, waaw, ca biir Méditerranée bi. Waaw, Waaw, ñu demaat de kii nu mu tuddati, 2024 bi ñëw. Xam nga 2023 bi kon loolu la fi def. Lii desaat yëpp 2024, 2024 bi jeexagul. 10 yi desaat yëpp 2024 bi la. 2000 kii bi, 2023 bi benn la wàccee. Yaa ngi dégg? Waaye nag 10 yi desaat yëpp ci 2024 bi la ko def. Kon kooku xanaa wax Yàlla mi ngi percé, mi ngi def effort, ñu bàyyi xel loolu. Ah, yi desaat yëpp kon daal moom jërul sax may wax naan ci dat yaag yooyu, waaye li am solo mooy ñu bàyyi xel ne, ah, ñu bàyyi xel ne wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bi nafsi, gatsa gatsa mooy anna nafsa bi nafsi, wal ayna bil ayni mooy gatsa gatsa, wal anfa bil anfi mooy gatsa gatsa, wal usna bil usni mooy gatsa gatsa, wa sinna bi sinni mooy gatsa gatsa. Waaw, wal juruuha qisaasun ba tey, boo ma ko rukkee ma rukkee la ko, boo ma dëbëjee ma dëbëj la ko, képp boo ma gajjee ma xuri la, boo ma xuree ma mooy li am solo mooy Alxuraan dañoo tegal wane ne wala kum fi qisaas hayaatun, fayantoo day war a dund ko neex. Waaw, wa in aaqabtum fa aaqibu misla maa uqibtum bihi. Loolu sax bu dee loolu ba ñu ko bàyyi, damay wane rek ne mbir moom buñ la defee nangam rek, buñ la gajjee gajjal. Waaye nag di wane ne ay kii yëpp li am solo mooy imaan. Gis nga li Yaman defa ko si néew, doon ak kuréel bu ndaw, ñooñu xaw a wër Israël ko si néew, fi ko imaan ga fa nekk, islam gi ñuy wax, ihsaan gi ñuy wax mi ngi ñoom. Loolu boobaa Israël du lii fii ñu wax suñu fees tey daal. Waaye comme nag ak nifaaq nag mooy li sonal lislaam, fekk ko sonal te lislaam gisuguma fu ñu ne am na solution daal pour nifaaq fi ñu koy traité. Sama xam-xam daa gàtt nag, waaye nag ku ñu xam ku ne rek bëgg dem ba de maa ngi taxaw di ko laaj ci biir daara ji pour nifaaq nan la yéen islam lan la wax ne moom lañ ko mën a traité ba xam ko ak nan la koy saafara daal. Man ma xamu ko. Waaw. Te nag wa mina naasi man yaquulu aamanaa billaahi wa bil yawmil aaxiri wa maa hum bimu'miniin. Loolu moom moo ko bëri nit ñi. Waaw. Wa mina naasi la wax de, wa minal mu'miniina nag, wa minal muslimiina de, wa mina naasi la wax, ay nit la. Ndax boo nee mu'minoona rek kon génn nga ci naas, sette nga ci, istisna am na ci. Wa mina naasi la wax. Waaw, yuxaadi'uuna Allaaha wallaziina aamanu, dañu naxante Yàlla ak gaa yi gëm, waaye wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun, ñoom xamuñ ko. Ñooñu loolu nag moo am ci lislaam yi sonal leen lool. Moo tax ñii nga xam ne ñooy ay mu'minoona, muslimoona, muhsinoona yooyu nekk ca Moyen-Orient ba tey defar faire face mu waajaha def mu jaabaha nga def di gatsa gatsa, ñooñu ay jullit dëgg dëgg lañ. Waaw, ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan, ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan, man sama gëm-gëm. Waaw, ulaa'ika humul mu'minuuna haqqan, ñooñu moom ay jullit dëgg lañ ci sama gaa, sama gëm-gëm. Ndax na lañ def ak ñëw di aar ay muqaddasaat muslimin yooyu, loolu mooy mbir mi. Kon daal nañ delluwaat ci hypersonique yi. Ah, hypersonique moom comme kenn amagut difa mun a man sumata difa aljawi yi amagu ca. Loolu kay baax na, loo xam ne bu départ fii Yaman mat 2000 kilomètres yoo xam ni manqué na wala mat wala mu teg tuuti, jógee Yaman dem Israël def fa ab toj toj, yàq fa lu bëree bëri bëri loo xam ñoom ba tey ji nanguguñ ko wax, waaye dana feeñ. Def ko ci ay 11 minutes, 12 minutes ci 2000 kilomètres. Waaye bu dee Arabie Saoudi wala lu mel ne kii Égypte wala Jordanie googu nga xam yor nañ hypersonique wala yor nañ ko ba noppi dem seen diggante matul 200 kilomètres wala 100 kilomètres. Ñooñu bu ñu defoon loolu luy xew? Nañ bàyyi caaxaan baaxut, waaye nañ bàyyi caaxaan baaxut. Waaye li am solo rek mooy li may jàngat fii ngeen bàyyi xel baax mooy 15 avion MQ-9 lañ daaneel. Alhamdulilah, yal na Yàlla xeeb doole. Maa ngi jégalu, may jégalu baax. Te MQ-9 bu ne am na yoo xam ne day jar 16 millions de dollars, 16 millions de dollars. Waaw, coût boobu noonu, seet leen ñaata lay doon ci xaalis rek. Boo ko calculé noonu ci nu mu tuddati bi. Waaw, nga xool coût boobu fi nii, loolu boo ko multiplié woon 15 yooyu, avion bu ci ne di jar 16 millions de dollars, 6 millions de dollars. Xaaral ma xool, 16 millions de dollars loolu ñaata lay war doon sax? Nga xool boobaa mu doon 240 millions de dollars, 240 millions de dollars. Waxuñ nag bateau yi nga xam yàq nañ leen de, te bateau yi moom mën naa jënd nangam MQ-9. Léegi loolu coût boobu noonu, est-ce que dañuy bàyyi naan dara xewut? Ñun dañoo bëgg a gëmal ñun, ndax ñun ci ay bataille de communication yoo xam ne ay occidentaux ñoo ñëw ñu ko wax. Man mii li coow li bëri bëri ba ma tàmbalee joxe ay xibaar ba tey mosuma jël France 24 dugal ko fii nii, te teew na France 24 am na bu arabe boo xam ne fa mën naa fa jël. Waaye daanaka comme bëri nga ñaan la da ngaa war a liggéey rek, ay nit da ngaa war a transparence rek, ay baat yoo xam ne dañu ko ay moolal daat la yoo xam ne n'existe pas, ay baat yoo xam ne dañu ko juddule, ay occidentaux ñoo ko sos, ay liggéey rek, ay transparence rek, ay baat caaxaan yooyu daa nga xam ne baat yooyu doo gis fenn, dañ koy wax nii, xam nga moom muy symbolisé wu nii loolu, waaye nit daa war a transparent rek, Éthique ak ay déontologie ak ay naangam naam, loolu foofu affaire caaxaan yooyu nga xam ne ay caaxaan la, man yooyu gisuma ko, ma ay naam naam. Ah xam nga, bu rigueur bu amoon sallallahu alayhi wasallam unsur axaaka in zaliman aw mazluman. Rigueur mooy lan? Sa doom kay, sa doom tooñ na, ah nga ne ko yaa tooñ, mu dem farak moom, loolu mooy lan? Mooy loolu. Waaye ñu wax ay rigueur mooy lan? War a nekk da ngay toog ci digg bi rek. Ay man ci cet laa toog, ci cet laa toog, tu ma bañ ma ci suuf toog mu digg bi de. Ay affaire caaxaan yi mu nekk ma foofu daal. Ay rigueur rek, ay yaadaak, ay nasaax ak ay safaafi ak ay naam, affaire baat caaxaan yoo xam ni daanaka man dama koy dégg nii rek, waaye man da taxagu sax ma xam ni jëriñ dëgg-dëgg. Ma mooy ngay dégg ñu koy wax rek, ay baat caaxaan yoo xam ni occidentaux ñoo ñëw, ñi nga xam ñoom ñoo yor wàllu journalisme mondial bi rek, naam naam, kii dafa nanga ma nag, ah ay tappalekat na. Président, premier ministre, ancien premier ministre bu Israël, nan lañ ko mën a joxee prix Nobel de la paix ci bu mas a jaar ci àdduna nag depuis 1948 ba tey? Yaakaar ngeen benn premier ministre bu Israël mën naa am ak mbaax bañ jox ko prix Nobel de la paix? Kooku yow daf xel dafa nangu loolu. Est-ce que ku mel noonu nag léegi waxam nag dañ ci balancé? Ku mel ne Aung San Suu Kyi mi nga xam moo doonoon premier ministre bu Burma, muy Myanmar, kooku mën naa baax a baax a baax, waaye ñun nit jàmm la, bañ ba ëllëg ñu ko jox prix Nobel de la paix bi nga xam mooy tegtal ne yow kat an mi yaa ci gën def jàmm, loolu xel nangu na ko. Ah waaye caaxaan baaxut, waaye nañ bàyyi li ñuy def, nañ wuti hypersonique, missile balistique, xunbula nawawiya, xunbula zarriya ak yeneen ak yeneen. Waaw, di def gatsa gatsa Sénégal jëm kanam. Waaw, waaxidaloo mastaxtu min quwwa wa min ribaati xayli. Wa min ribaati xayli nag mooy foofu boir yi di jaar ak xawaamil taayiraat, mooy porte-avions yi. Ba min ribaati xayli mooy yëpp rek foofu, fépp foo xam daal Angleterre, Amérique ak seen ñu bon ñooñu jaar nañ fa, nga mën fekk leen fa, def leen bon bon, def seen wajur jigéen yi bon bon bon. Yàlla Yàlla defal ndimbal.